Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, seen lamb lutte sénégalaise. Tey nag ñu ngi fii si Gàddaaya, ñëw seet si guy gi ASECNA. Waaw, gannaaw nag ba mu ñu invité reer, franchement waaye ñu xar gàtte ñu te du ñu guléet quoi. Waaw, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax tamit bu ko neexoon mu def ko accidentellement, du ñëw ñëw rek fekk ko fi, mooy dañuy reer ba pare. Ñu koy remercier ci geste boobu noonu. Les faits parlent, xam naa di ngeen gis vidéo yi, nekkul loo xam te ne dañ koy lam-lame. Ñu jógee fi nga xam te ne moom mooy Géejawaay, war a tàbbi fi nga xam te ne moom mooy Caaroy, mais mënul ñàkk ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam te ni moom mooy làmb Sa Thiès ak Reug Reug. Gannaaw ba ñu bëree nag ñoom ñaar, polémique bi bari, macha Allah. Guy gi def fi ay sorties, defaat fi ay sorties. Maa ngi ko doon tooñ naan ko VAR dina am, parce que gis nañ ni combat bi ni mu ci communiqué ak li am dafa xaw a méngoo. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Guy gi, ñu ngi leen nuyu.
Fatma, waaw, maa lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Baye Seck, Yàlla oyofal yéen bi, Baye Abdourahim ak sama xalifa général Maam Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla yóbbal àjjana, di ñaanal bépp kilifa diin ak kilifa aada, di nuyu suma grand frère Modou, sumay famille, di nuyu suma grand frère Nas, suma yaay Wara Sarr, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu suma waa kër ku ci mel ni Pam Ndoy Bolo xiif, suma rakk Modou, nuyu waa koj bi ku ci mel ni sama copain Dere Sarr, ñoom Omar Der ak sama doom papa. Vraiment xam nga ñu bokk toogandoo di def émission bi, parce que comme ni ma la waxoon rek, dama doon dem làmb ja, ma ni booy yi incha Allah bu ñëwee dañuy reer, xar la ñuy jënd reeree ko. Ñu ne ma man leen non, parce que li gars yi foog amul te bëri ba wax naa ci lu bëri bëri, xam naa nañ ci yaatal biir émission bi. Di wax ni daal vraiment di encourager waa Guédiawaye, di féliciter waa Guédiawaye gi yëpp, ñëpp a génn. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale Guédiawaye, ñëpp a génn tey jàppale Sa Thiès. Waaw, comme ni ñu ko doon waxee rek, Malick Gakou joxoon ma tamit vraiment lu am solo ci combat bi. Booy bu ci am combat dina la jàppale, taxawu la. Sa Thiès dem na këram, mu jàppale ko ci billet, jàppale ko ci xaalis, ñaanal ko. Tey bi ñuy dem, ma woo Balla Gaye numéro 2, ma ne ko fils, billet yi fi mu toll, mun ma ñaata nga soxla, ma wax ko nombre de billets, ma yónnee buloo, ñu demee boucher woo ko, mu génn, mu jox ko. Oto yi xaj ñu ci woon, ma woo président Malick Gakou, ma ne ko oto bi xajul, ñu yónnee ñu ñaari piquet bi ci la booy yéegoon dem vraiment soutenir ko. Sama rakk yi ma àndaloon, ñoom Safara bu Siteu, Moussa Mbuub, Pape Ndoye 2, ñoom Ngala, mbëru école bi daal, ñun ñëpp a ñëw ànd ak man, ñu àgg soutenir sawaay ba Yàlla def li muy def quoi, vraiment.
Guy gi, Sa Thiès Reug Reug, ñu gis ni Reug Reug fii la mujjee woon jël sa rakk, mu nekkoon combat bu am enjeu, ñu bari pour li nga xamante ni wax ci combat bi, ñi ne guy gi kii moo mën Reug Reug, am benn fuñ ko teg. Sa Thiès am fu mu jógee ci Moussa Ndoye, Balla Gaye def sortie, xam nga après li Yàlla di def, pression bi bari, mais tey boo ñëwaatee ci combat bi.
Non Fatma, loolu wax naa la ko yow sa émission, wax naa ko Thier, wax naa ko Serigne, maa ngi ko naan Serigne, li ñu wax ci émission bi sax la ñu war a tegaat, parce que tey Reug Reug dafa umpale Sa Thiès. Au passage di ko encouragé.
Danga koy encouragé.
Waaw, non, dafa daanu, loolu moom sa waay kuy ànd ak mbër da nga koy wax dëgg, bu daanoo ne la daanu naa, mais bul bëgg yow loo xam ne lu ko neex la ba naan ko daanoo trois appuis ak affaire yooyu.
Da ci am.
Quatre appuis bu reeree leeree nii, quatre appuis bu leeree nii musul am ci làmb, bu leeree nii bu ñuy lam-lamee ñoom waa Caaroy di leen féliciter tamit seen fair play, parce que bi ñu gisee ci image yi ñoom ñëpp lañ naan oh ne tekk.
Luy wax nga ni.
Oh, xam nga ne tekk. Loolu di leen encourager ci seen, di leen féliciter ci seen fair play bi. Ba bi ñu génnee ñoom ñëpp, Reug Reug bi mu daanee ñu bëri dañoo toog ci kaw génn, ñu xam ne ñu Reug Reug daanu na. Mais foofu li ma fi wax rek tey CNG laay dal. Au passage nuyu suma papa Bira Sarr, Bira Sène, nit la ku baax. Man chaque jour maa ngi leen naan man mooy mu maa ngi ñuy doogam président CNG. Kon tey bu ma dalee ci moom tey damaa war a dal ci moom, parce que li tax may dal ci moom du moom, mais moo jiite ñi yor CNG. Nit day juum, arbitre bi tey dafa juum, mais tey lu fa yàqu, siège yu ñu yàqu, coow lu fa am, arbitre bi la. Kon écran géant bi lu muy jariñ, ak tamit ñëwaat woo say juge ngeen toog waxtaan lu muy jariñ.
Mais nga nii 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 rek ñaat bëriwaat leen. Loolu ni ñuy liggéeyee mbër mi ni la ñuy liggéey arbitre bi. Te nit kese la, dafa juum. Mais arbitre yu kii yu mel nii, bis yu mel nii, dañ ko jox Malick wala ñu ko jox Sitor, parce que ñooñu am nañ expérience ci bu jaxasoo nii. Tey lu fa yàqu ñoom la. Tey CNG rek la ñu waroon dal seen kaw. Di wax ni nag arbitre bi moom, sanction ñuy teg mbër yi, moom war nañ ko tegal triple bi, parce que tey moo yàq si saisi ñu fa yàq, coow lu fa am moom la. Di wax ni tamit ñi ànd ak mbër yi nañu def faire attention. Tey lu doon yàq làmb lu bëri feeñ na fa. Tey am na koo xam ne maa ko gisal sama bët, man du ma wax lu ma xamul. Lim tibb xëpp ko Sa Thiès lu mel ni cere. Sa Thiès bi muy dem di ko fekk ji, bi ko Reug Reug di bëmax, loolu lépp làmb ji mënoon na cee yàqu. Te booy boobu loolu daanul mbër, mais day yàq làmb. Ñi ànd ak mbër yi nañu nekk nit, maa am fit man, billaahi wallaahi, barki Seexu Tiyaan. Gis nga buñ ci jël décision, mbër mi yor béjjën am nit ku ko xëpp, billaahi dina ko jam, nit mën na cee dee. Man sama bopp laa ko jël. Man mbër bu ma xëppale dara nga ànd ak mbër mi, dama ne làmb ju àgg wala yow dañ lay robi wala nga dem sa pour pop yóbbu la, noo def ma làggal la, parce que yow fayuñu la, nga ñëw bëgg a yàq làmb jàmbur. Tey làmb ji mënoon naa yàqoo foofu, mais Sa Thiès tey xamoon na ni moom tey lu Reug Reug def daanu, parce que bëri yi bokkul, doole ji bokkul, fit yi bokkul.
Gis nañ ko ñëw tamit kaj loxo Balla Gaye bi.
Ak ki kaj loxo muy leer nañi ba tey làmb ji non. Tey li waroon làmb, boo bëggee dëgg-dëgg, xaaj bi bu doon 100%, 99 yi Reug Reug la ñuy faral. Mais Yàlla moo ni tey maa ànd ak Sa Thiès, tey ngembam du laal suuf. Yàlla mooy borom faalima yurut, Yàlla lu ko neex lay def. Jàmm bu ko nar a dindi da nga ciy ñaaw. Nañu bàyyi parloo yi ci làmb. Mbër bu tollee fii nag, lii dal ko mooy tax mu nekk mbër. Xaaj bi ànd ak moom sax naan Reug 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 Reug, xaaj bi gëmuñu ko. Beneen bi mooy bu lii amul woon du xool estafam nu muy mel, bu lii amul woon du xam mooy kan, parce que defoo ne tey jii nekk na au sommet. Te làmb yi Reug Reug daan, bu dee xam nga làmb yi Sa Thiès daan, làmb boole leen ci adversaire.
Kon da nga jàpp ne Sa Thiès moo gën a baax palmarès?
Non, bokkuñu. Nañ waxante dëgg, c'est la vérité. Ñaari mbër nga mën a génne, man ak keneen ki muy Elton, tudduma keneen. Mbër yu am palmarès bu baax, am fit, seen combat nga ni kii combat jànq la ñuy bëre. Lu leer laa lay wax. Tudduma beneen mbër nag di ko ñàkkal fayda ak affaire mu yàgg, dama ko ñàkkal fayda. Palmarès bi bokkul, bëre bi bokkul, doole ji bokkul. Fii nga ma jël, mani la poids bi Reug Reug jël, lu combat bi yàgg da koy sonal.
Wax ma ko wax.
Man la xeex, Yàlla na xeex ak Sa Thiès. Sa Thiès tey dafa mere naa ko. Non, mënoon na ko dóor ba mu daanu.
Xeex dóor bu daal dafa
Xeex yi bokkul, Fatma. Xeexu MMA, xeexu Sénégal bokkul.
Luy différence bi?
Y a trop de différence. Fële mën ngaa dóor nit ki mu tëdd nëbb ay kanamam ngay dóor rek. Fii da ngay xool fi mu dóor, taj gauche arrière mu def loolu fekk ci Reug Reug, parce que loxo yi poids bi mu jël moo koy sonal.
Ok, dafa chargé.
Poids mënoo ko yokk ci un mois, 2 mois. Poids da nga ko yokk ci at presque. Mais boo bëggee ñëw yokk ci un mois, y a quelque chose. Nañ waxante dëgg, te vir ñun ñëpp ay mbër lañ. Dalay sonal, sonal boobu moo lay sonal, moo tax doo mën a def rétention. Nee naa la rétention boobu tey bu Reug Reug jargandalo ba mu doon def fii laa la ko waxee, wax ko sëriñ jargandalo bu fekkee jargandalo boobu moo doon def, bu amul woon poids bi kon Sa Thiès ñàkk na combat bi. Mais poids ba tax ndigg li mënul dem, mu def deux temps bi muy def deux temps, Sa Thiès tegg ko, contre ko, bi ko teggee roccee ko, bàyyi ko ci biir. Même dóor yi mu doon dóor, loxo yi day dem ba lu mu yàggoon day chargé. Mais bu ñu ko doon wax, dañ ko teg ci xam-xam, teguñu ko ci wan ni lii dañuy wax suñu kii yu bakken. Man dama topp làmb, benn héros laa muy Saaka yor numéro 2, def ci man bëre, def ci man xam-xam ak ambulance, ñëw géejewaay di yóbbu ku ne mbapat mbapat fi, jël fi lu ne, nekk fi champion. Xam naa bu baax li may wax, mais ñu bëri seen tey bakkan lañ analyser di far.
Mais tey bu ñu ñëwee ci cadre bëre bi, gis nañu Sa Thiès ba woon dafa surprendre ñu bari, ndax yow sax waxoon nga ko, yaa ngi doon wax Sa Thiès dafa ëpp rek ngay ragal. Tey ñu gis ni mu ñëw indi état de forme, indi bëre, indi xeex. Est-ce que tey loolu ngeen ko conseillé?
Non, liñ ko yebee sax, Sa Thiès ñun daf ñoo tooñ. Sa Thiès mënoon dóor Reug Reug ba mu daanu, mais Sa Thiès dafa teel a doyal. Reug Reug bi mu koy daan fekk na boobu Sa Thiès moo ko bàyyi boppam, xam na ne daanu na. Man lu leer laa lay wax. Mais bu doon tey xeex Reug Reug ne woon naa la do benn bennal boobu noonu du ko def ak Reug, du ko def ak Sa Thiès. Tey combat bi dafa feeñal ni Reug Reug mënul xeex. Reug Reug du mbër buy xeex, mbër buy jàppante la. Te ci biir jàppante ba nee naa la bu jàppante woon ak Sa Thiès ngay gis lu rëy. Bi muy jàppante ak Sa Thiès fekk na Sa Thiès doyal na, dafa teel a suur. Sa Thiès moom xamu nii la teel a suur, daa teel a suur.
Aja sëriñ.
Te beneen bi Combat bi tey bu doon tey signature beeg open de presse yeeg yëpp, forme yeeg 50-50 la woon. Mais bataille psychologique da cee am. Bi muy bëree bi Balla Gaye di dugg si, bi Reug Reug di tuus, Sa Thiès génn, mu ànd ak Balla Gaye dugg si, loolu wàññi lu bëri ci Reug Reug. Bi ñu demee ci biir géew bi, bal bi ñuy bàkko Balla Gaye di ko xëpp gàllaaj, wàññi lu bëri ci Reug Reug. Bi ñu demee ci biir géew bi, Reug Reug tegatul bëtam ci Sa Thiès, ci Balla Gaye la ko tegoon.
Ok, kon Balla Gaye.
Balla Gaye ñëwam dafa am lu importance ci combat bi.
ñëwam dafa am
Ba dernière bitéel yi mu génne ci sac bi di ko jox, di ko xëpp Sa Thiès, Reug Reug bàyyiwul xel ci Sa Thiès, ci Balla Gaye la bàyyi xel. Moom defe ne dafa war a ñëw rek taxañ kii rek ñëw ne Balla Gaye ci yow laa jëm. Te fekk boobu bataille psychologique bu mag moo tax bi ñu demee ba arbitre war a siffler, combat bi nekkatul 50-50. Combat bi bu doon 100%, Sa Thiès moo am 90, Reug Reug moo am 20. Parce que boobu Balla Gaye génne ci lu erreur bu am importance, lu leer laa lay wax. Dox na ci maynam te li mu def noonu moo am, taxaw bi dafa mat. Man xam naa ci lu bari, dafa mat.
Ok, mais yéen jàpp ngeen ni yéen a daan première chute bi. Ñu gis ni am na benn sincérité boo xam te ne am na fi. Kon li ñuy wax rek, xam nga ñun moom dañoo yor micro. Kon ni ko suñu papa yi, ñun ay xale lañ, comme que suñu papa yi duñ ko waxee, dégg nañ père Bécaye, père Malick Thiandoum, ñoom ñëpp sëriñ communiqué nañ ci, ñun ay xale lañ.
Fatma, Fatma, yow magum jëm nga, magum kocc koro kocc kocc nga, nga naan ay xale lañ. Li ngay bëgg a def xale day bëgg a yàgg, magum koro kocc, ku xool sa tëstan wi xam nga ni mag nga. Dama ne la tey toute le journaliste, félicitations, toute la presse journaliste.
Toute la presse.
Toute la presse écrire télé ñëpp félicitations, parce que ñëpp ci plateau yi dañuy Reug Reug daanu na, ñëpp ci site yi dañuy Reug Reug daanu na, même ñi ànd ak Reug Reug dañuy daanu na.
Ñaata
Ay benn benn rek ko ciy wax.
Ah mais dégg nañ Xaadim Ndiaye mu ne daanuwul. Trois appuis la def.
Non.
Ahmed Dem dégg nañ ko mu def benn
Non, ñu ngi koy nuyu sunu papa Xaadim Ndiaye. Kooku mënu ma wax ci moom lu ñaaw, parce que bu ma amee lu ma war a def loo xam ni dafa jaarul yoon, damay woo wax ma. Man su amee lu mu jàpp ma wax bàyyil mu bàyyi. Kon Reug Reug tey du bëreeg Sa Thiès, ma ko avant muy bëreeg moom sax waxuma ko lu ñaaw, mu bëreeg moom pare ma wax lu ñaaw.
Mais moom dégg nañ mu ne daanu.
Déglul tuuti ma wax la rek. Reug Reug tamit du bëreeg Sa Thiès ba pare, avant muy bëreeg Sa Thiès waxuma ko lu ñaaw, mu bëreeg moom ma ko wax lu ñaaw, parce que bëre naa ak moom, xam na ni feebar naa, daan na ma, kenn gisul mu génn làmmañam wax ni guy gi nangam ak nangam. Kon du bëre ba pare ak Sa Thiès ma topp naan Reug Reug lii, Reug Reug lii, Reug Reug lii, xalaatuma ko ci àdduna. Ñun ay adversaire lañ, du ñu ay noon. Moo ko Sa Thiès nañ joxante loxo, Reug Reug félicité ko, jox ko drapeau am. Su amaatee beneen combat ku dëkk toog waa Guédiawaye, Yàlla may ko ndam. Bu revanche bi gaawagul nii li, parce que revanche moom ñor na, parce que comme que daan na revanche moom.
Yàgg yàgg Reug Reug.
Déggoo li ma la, amul combat, amul combat, revanche bi ñor. Beneen bi non, am na sax ñu ma daan.
Gaal gi.
Gaal gi dem na, gaal neewoon naa ko mille kees ak yooyu du ñëw, te am nañ sax ñu ma daan, mais comme que ñu bëgguñu revanche bi, di wër lu yomb lu nooy, fii lu nooy amu fi.
Mais tey làmb ji neex na de.
Non, làmb ji.
Siteu jaar fii.
Non.
Boy Niang, mais yow xam nga lu ma jaaxal, mais guy gis nañ Siteu dem na ci Reug Reug, ñu gis ni Boy Niang ñëw na, Modou Lo sax ñëw na ko, mais yow xaaral nga amoon stress. Mais dañ laa gisul. Wala Siteu bi fa nekkoon moo tax.
Man maa ngi ci làmb Waaye yow sax yow. Dama ni la Siteu bëri nañ, man moom mi ngay wax. Mais dama ni góor bala ngaa yeb sa moromu góor nga duma ko wala nga laale. Mais laale nañ ko daan. Kon jeex na, bu ci waxati waxi Siteu, nañ wax waxi leneen.
Mais ci biir stade bi laa.
Ñoo ci biir stade, man du ma mbër muy tëkkuwaat ak yooyu. Sunu yooyu Yooyu ay Pape Ndoye 2000, ay Safara ak Bou Siteu ak Mame Njambaan, booy nekk école ba Cheikh Super Jamono ñooy dem di tëkkuwaate.
Non, gisuñu la nga yow it.
Man kenn ku ne xam ne wees naa fa muy tëkkee mbër. Suma combat du ay stade laa ñëw nga tëkku ma ñuy dóorante. Loolu bi may bëgg pour ñu xam ma laa def, te damaa marqué suma empreinte, def ko ci fulla fayda ba nit ñu roy ma ci. Man maa fi génn a tëkku maag Zos ñoo maa fi génn a tëkku. Maa doon ñëw def yaram neen xotti gan laa bi daw wut si la xëppoo suuf, jël ndënd li sànni ba ci kaw mbëkk ko, nit ñi di ma roy. Kon defe naa am na lu ma def ci làmb. Ba ma defee loolu ba xam ni xam nañ ma, damaa nem nekkaat sama côté. Sama côté mooy bu ñu soxlaa sama combat, bu ñu woowee sama ménager, sama ménager boo ma ndax combat bi arrangé na li ñu la fay, arrangé na la, ma ne ko waaw jëlal, mu jël, bul jël du jël, ñu seeta leneen. Sama parcours mi ci kanam. Mais dama ni la man nit laa koo xam ne nii du ma wax lu ma gëmul. Reug Reug champion la, mais combat bi falake mu deme woon ni yoonam mën a leer.
Yéen a mën a leer.
Non, loolu wax la ci wax bi, mais seggaat la ci biir dina dégg li ma ko wax bu baax. Reug Reug mbër la, man mbër laa. Li laroon ci combat bi dafa bari. Fatma, ñi signalé gauche fekk droite lañ jëm dafa bari.
Dafa am foofu jaar.
Non, waxuma caaree na leer. Làmb fekk yaa ngi dem benn dynamique bi doo xam yow ni nga war a doxee. Tey li wër làmb xaaj bi Reug Reug lañ àndaloon, mais Yàlla mu ànd ak Sa Thiès, te Yàlla mën na koo may lu ne. Booy bi dafa yaru, man dafa ma jox cër, respecté ma, bëgg ma, xam man maay kan. Du ma nuyoo benn loxo, ñaari loxo la may nuyoo, ñaari loxo la may nuyoo, ñaar. Te su may wax dafa may déglu. Lu mu yàkkam yàgg dina taxaw ba bu ma Loolu moo ma gën a lu ma mën di am. Kon bisam tey lu ma mën di dal, fu ma mën di fekk, lu ma ci mën def naa ko def. Magam bëggal ma boppam, jox ma cër bi. Tey lim xat-xat-xat mag Balla Gaye waxtaan na li toog 30 minutes. Kon nga xam ni tey jouru combat bi la. Bii dana ma fiis mu ma ñaata nga soxla? Ma ne ko noo joxeel na, munu ma waxal ñaata nga soxla. Booy bi ñëw mu dem fa mu jox ko billet, ma ñëw ma woo ko ne ko munu ma maa ngi ci yoon bi, maa ngi ñëw. Open press bi ñu dem na ko ne fii ñun ñu ngi la jiitu, munu maay garder kër gi, yow boo demee rek munu ko yegg naa.
Kon Sa Thiès yegg na.
Yegg.
Jëlaat na place am.
Non, yegg musul wàcc place am. Sa Thiès dafa bokk ci làmb. Sa Thiès li ko baare ci làmb dëgg-dëgg ma wax la lan la. Li Balla Gaye des ci làmb ba tey. Gis nga bis ba Balla Gaye tekkee jënj yi takkal ko ko ne ko Sa Thiès takk naa la ko, mi ngi mel ni naaru góor bu ñu ruux.
Te Balla Gaye ba mu jëlee dernière butéel bi jox ko Sa Thiès, guy gi lan la yëg?
Non, man combat bi wax naa ko Balla Gaye këram, wax naa ko téléphone, wax naa ko sànq, wax naa demaat këram bi mag pam maam ak moom ak andaw bi ñu toogee ma wax ko. Man Balla Gaye laa yërëm ci combat bi, yërëm ma Sa Thiès, parce que Sa Thiès il apparaît bien ci côté yëpp, tout le plan. Boo xoolee Sa Thiès, nee naa la fii nga toog man la mën naa jàpp Reug Reug sukk def ay rotation, te Reug Reug mënu ko jàpp sukk def rotation parce que poids bi la. Sa Thiès ba ni muy toogee suuf day tourné, yàlla ko may touche de bois, bois yi li photo la de bois, touche de bois, yaa ngi dégg, yàlla moo ko may. Mais nit da nga koy nangu li ko yàlla may. Reug Reug bu jëloon poids bi lay tiit ci combat bi, su jëloon combat bi lay tiit ci combat bi, su jëloon poids. Mais bi mu jëlee poids la sama xol sedd. Moo tax ma ne booy mën ma ne ko xar la ñuy jënd reeree ko, ñun ma lan ma leen Reug Reug du pousse du passe, te loxo yi bu lu mu yàgg day bàyyi.
Lu ko ni daf ko préparé.
Bar xam-xam laa lay wax man. Sa waaye man damaa tiim Balla Gaye mbapat, ma ñëw war a bëre père Balla Gaye, yàlla na ko yàlla yërëm. Ma ñëw mënu ma Omar fi nekk, mënu ko Omar, mënu ma mële Balla Gaye, ma ñëw tiim ko ne ko yaa fi des, ñëwal ñu bëre. Mu may reetaan mook Baye Mandiaye, Baye Mandiaye au passage ko nuyu ku baax. Man Baye Mandiaye, Lamine Golo, Thierno Gueye dañoo am jaar-jaar buñ jaar mbapat di ànd ak Saako Yor dem Saako Yor tett ma, Saako Yor def ci man bëree, Saako Yor doon bëreeg man, dama doon tël ba sama tànk yi di xonk. Au passage moo tax bi ñu demee Casamance di bëreeg Douglas, mu tël Douglas, Douglas di wëy, ma ne ko da ngay doog a jot ci tël yi, da ngay doog a jot ci tël yi. Boo ma laajoon buñ la tëlee di nga Saako Yor damay tël ma mel ni mbërëng, xam nga mbërëng kii du ma tudd ni ñu koy waxee, mais mbërëng, waaw, mbërëng ginnaaw kër. Léegi daa tàng nag, sama clim bi xaalis amul moo tax gaz bi jeex. Yaa ngi dégg, combat amul, yaa ngi dégg, mais Saako Yor bëri bi mu def ci man. Kon bu ma toogee tey wax ci làmb dañu xam ni kii xam-xam lay wax. Nee naa la ñëw nga fi, Thier ñëw na fi, Serigne ñëw na fi, vidéo yi da ngeen koy tegaat ci combat bi, li ma leen wax moo am.
Lépp la ñuy yor, waaw, dañ lay vaar.
Man yàlla ma dimbali ba ma teel a xam man daanu bii ma daanu ci Reug Reug. Fatma ba mu ñëwaatee nga gis lu garaaw.
Moo tax kele bi jox nga ko sa rakk ji.
Gis nga gis nga ëpp na gis nga.
nga sonn ci Moom guy gi yow yaa mujjee jox conseil.
Non, Balla Gaye mooy capot bi. Li ma la wax daal mooy yow loo bëgg a laajaat, yaa ngi signalé loxo, waxal fii amul ay loxo ak yooyu, yow ku soof nga moo tax mbëri.
L'émission tirage.
Waaw, jeex na, sa soxla moo jeex. Kii workat la. Li di félicité bépp mbër Guédiawaye. Alioune Seye tey sama kër fi la yendu. Booy yi ñoom bépp guy gi, Bou Siteu, Safara, Moussa Mboup, Pape Ndoye 2, booy yëpp fi lañ yendu tey, préparé dem làmb ja. Gàkku jox na koy billet, may na ko xaalis, jox nañu oto mu yóbbu ñu. Kon de a félicité ambulance duñ mën lu dul félicité ko. Ñeneen ñi jàpp nag, xam naa ñeneen dinañ leen félicité, mais man sama yaay bi ma woowoon di ko félicité, muy sama yaay war a saar ak Gàkku, woo bi ma leen woo rëccuwuma ko, parce que man ñoom laa am di leen woo. Wax naa la keroog du ma toog ci télé bi naan maa ngi woo diw te woo ni diw boobu yoruma numéro am, te diw boobu su ma ko woowee du jël, du ma ko def. Fatma, man ku may woo téléphone, ndombo tànk gu la yàlla jox, ba ma la woo da nga may jël. Suñuy ànd, ba ma la wooyee da nga may jël, ba ma la wooyee ñaaroon jëloo ma boo du ma la jëlaat, te boo ma wooyee du ma la jël. Yàlla sàkkul ku ma woo doo ma jël. Kon sama yaay jooju moom cër, Gàkku mi moom cër, woo bi ma leen woo man tey seet na sama xol. Jàppale nañ booy bi, booy bi dañu bëri am na ndam. Di wax ne daal Malick Gakou mention spéciale mooy tuuru Guédiawaye. Li mu doxal ni moom ci booy yi, moom bu mu ko dakkal, boo yaa ngi ciy gis seen bopp, Guédiawaye yaa ngi ciy gis seen bopp.
Est-ce que du ñëw Sa Thiès?
Du Ne ko lan?
Du ñëw Sa Thiès. Ñëwoo ko.
Non, ça non, ça day feetu. Ça kay fi mu toll nii kay bu xasee ba tëj buntu bi, ko tijji bu soobee yàlla.
Actuellement mën nañ ci am fii. Am nii wala bu tëddee.
Non, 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 Sa Thiès, yow daal fils rak, ñi ngi lay ñaanal sa ndam bi, yàlla na la jig, yàlla na la jig. Man tey li ma la wax rek, yërëm ma Sa Thiès parce que xam naa ne kii li muy def xam na ko, mën na ko. Balla Gaye laa yërëm ci combat bi, billaay dama ko cee yërëm. Fatma, Balla Gaye boo toogut ak moom wala boo xamul yenn situation yi, su ma la nee dama ko yërëm, dama ko yërëm. Nit ku baax ngi noonu. Wax naa ko ne ko man góoma benn mbër, sama bopp laa gëm. Góoma la de, mais dafa am fu ñu jaar, am nooy dundee, te ku toogut ak yow du xam kan mooy Balla Gaye.
Bàyyi tooñ.
Waaw, di wax ni daal Di wax ni daal Guédiawaye gépp kontaan nañ.
Ne ko bàyyi tooñ.
Mention spéciale mbëru Guédiawaye yëpp. Mention spéciale supporters yi, képp fu supporter Sa Thiès nekk, membre Guédiawaye, ñi ngi lay sant, ñi lay gërëm. Ñi ma demandé woon audio di la ñaanloo, audio yooyu ñaan yi ñëw na. Ñi ma demandé woon parole ci site yi, site yooyu ñaan yi ñëw nañ. Ñi ma doon woo ne leen ñaan leen, ba ma tëddee léegi fii ak sama matelas bi, dinaa war par benn neen ñaan yi ñëw na. Parce que kat ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Ku la def nit bu defalee lu baax, su ko fekkee loxo mënu koo fay, bu bii noppi nay mbalale rek, moo tax du noppi. Di wax ne daal vraiment tey kontaan nañu, te bu subaa incha Allah dañuy jëndaat benn xar. Ñëwoo lekk rek ngay def.
Ban heure?
Non, suba man du ma wax lu ma dul def.
Ban heure la ñuy ñëw?
Non, heure añ rek, amul caméra, amul dara, ñu toog bégee, sante ko sunu borom. Sant la rek.
La fête.
Non, sant la, dañuy santaat. Man combat bi am fu ma tolloon. Combat bi dafa am man fu ma tolloon. Parce que man bi gars yi jëlee lépp jox ko Reug Reug, man leen kuy jox Reug Reug ci kanamu Sa Thiès favori da ngaa xamul. Sa Thiès combat bu mu ñàkkal ëpp la ko tax mu ñàkkal ko.
Vidéo yëpp dañ ko génne.
Sa Thiès combat bu mu ñàkk ëpp la tax mu ñàkkal ko. Mais nag di wax ni vraiment Reug Reug champion la. Li muy wax lépp na ko gars yi comprendre. Reug Reug day neexal làmb. Reug Reug mënul ñàkk ci làmb, day neexal làmb. Wax ji yëpp ci làmb la. Bu ko kenn teg ni li muy wax moo tax wala nangam naa, parce que nit boo xasee daanu di nga dégg lu ne. Bu subaa di nga dégg ni lu ne di nga ko dégg. Mais nañ xam ne champion lañ yor. Vraiment dañ ko encouragé, di féliciter Sa Thiès, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey damaa kontaan. Bi ma ñëwee stade damaa kontaan, bi ma fu jógee damaa kontaan. Mention spéciale tamit Pam Mama. Vraiment tey mel na ni mooy bëre. Andaw.
Liiru jaan.
Liiru gannaaw liiru, man nee naa ko suba wool ñoom Fatma ñëpp, nga def conférence de presse, teg sa xar, teg sa ataaye, teg sa café, di moo Xaarim Njaay moom xam naa bali nii lay defante, parce que ñoom ñaar moom xam naa moom combat bi jeex na nii lay defanteel, mais dinaa ci dox jàmm, jàmm joo xam ni dañuy bokk nu añando am na. Est-ce que duñ ko def Reug Reug, Xaadim Njaay, li Sa Thiès, liiru ñu bokk toogandoo? Non, loolu dinaa fexe man nan laa koy doxee quoi, parce que tamit après comme que émission kii bi, combat bi liñ ci bëgg lépp promoteur bi am na ko. Li des mooy la paix. La paix mooy jàmm, toogandoo waxtaan, ñu jël image yi mu rafet. Bu ko defee ñu xamaat Reug Reug champion la, daa war a daanu daanu. Sa Thiès champion la, da ko war a daan. Kenn ku ne mënoon ngaa daan sa morom. Làmb ji ku doon pronostic naan kii da koy def nangam, da ngaa faral diw rek. Mais nag biñ demee ba gis poids bi, man ci la am confiance doog wax li may wax.
Amal mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre. Guy gi lañ dalaloon, dama lakkal tey waxuma, waaye dégg nga sànni dama xeer. Mais Gora Wally, ah Gora Wally fashion, maa ngi koy ziar bu wér a wér, ah di ko ñaanal Yàlla gudd fan wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, ndax ñoom sans ñun duñ dem. Suñu sponsor leader yi, ah Kalidou Gora Wally moo jaar fii nii, xam nga casquette bi, ensemble bi nan la. Yow amal jàmm rek, barke yonent bi, kontaan naa ci yow de. Borom Sicap Foire, kenn du yow. Ah nga ne.
Toute la presse ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, parce que tey niñ def tey bi site bi amee, ñoom ñëpp ni site am na. Sama papa Birane nag laay wax, yónnee drapeau bi guddi gi caaro yi, boo xëy yóbbul ko Sa Thiès. Bu fi nekk ay recours ak yooyu, lii du ay recours. Te arbitre bu doon arbitré bu ko sanctionné dàq ko. Kooku.
Match ah.
Non, boo déggee man la dàq ko, na bàyyi. Xam nga tax na bàyyi? Nit di nga toll foo xam ni yenn critique yi bu ko sax ñu naan yaa defaat, yaa defaat lee.
Est-ce que recours bi tamit bu déposé dañ
Non, loolu lii jërul recours, lii jërul recours. Nañ jël drapeau bi jox ko Sa Thiès. Mais lii tey dafa am lu bëri lu mu yàq ci làmb. Macca na dem nekkaat conseiller arbitre wala mu nekkaat leneen. Arbitre bu ci am problème nii ñu jël la génn la fa. Nañuy bàyyi Sitor ak kii Malick ñu nekk arbitre comme combat yu mel nii, ñu nekk arbitre central bi, parce que ñooñu tey dañuy wax ak mbër yi, kaf ak ñoom, réew ak ñoom, te problème yi bu amee nii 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 dañ lay dalal. Malick gis nga ko yi mu fi def yëpp ci ay yoo xam ni waroon naa yàq làmb. Sitor tamit noonu.
Kontaan nañ ci.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, yooyu di la gërëm, di gërëm sa caméraman ak Thier ak Serigne ak Kalidou, sama xarit. Vraiment moom bu may jël da nga xam ne kii dafa am yéene di ma jël. Non waaw, suma xarit la, booy bu baax la, da lay jël, day xam rek mbalagante. Am na ñoo xam bu ñu lay jël seen kanam gi, kanam gu bon goo xam ni day doo xam.
Dañ lay jël mel ñu xam ne yow ñii duñ sa fans. Kanam gi di ñaq ka Weng ka naa lay coupeel waaye.
Da ngay am.
Non, man du mel même ni damay jël tey daal, wax dëgg Yàlla.
Man na.
Non, yow di nga ci ne ma sa nekk ak mbër mu woŋ la, barke alxuraan. Billahi wallahi taala. Yaa ngi dégg? Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Gis nañ jàppale yi, gis nañ jàpp gi.
Uy, sant nga leen, gërëm nga leen.
Non, Géejawaay dafa laajaat ñu santaat leen. Tey gis nga koñ ba koñ, koñ ba koñ, ba laalaale waa caaro yi, waa Géejawaay lañ. Nañ waxante dëgg. Waaw, neex lamb ji nag, waaw ah.
Gaal gi.
Thier, fii nga toog man la gaar du ñëw, man la mille kees, man la loolu du ñëw. Yooyu Thier dafa mbule saa Thiès rek. Thier ki ko déy da koo nax.
Wasalaam.
Thier ki déy Reug Reug da koo nax. Nit ki bu ngeen laalee gul doo ko yeb, mais bu ngeen laalee pare, parce que dama dégg ma wax wax bu am solo, mu ne Sa Thiès bu ñu bëree ba pare fu ñu dajee dina ne kàppoo. Ma ne ko oh, waroon wax wax boobu.
Kuy Capot.
Non, luy loolu bu ñu dajee Reug Reug dafa am grandeur. Billaahi dina génn félicité ko. Sportif la, sportif dëgg ngi noonu nag. Dina génn te maa la ko wax, di nga ma ne guy gi fan nga dina génn félicité wala ma def émission félicité Sa Thiès. Waaw, Reug Reug li mu dese làmb dafa bëri. Ñun dinañ bàyyi mu continuer.
Benn defet.
Non, li mu dese ci làmb, non, ñaar defet la am. Kilingtong daan na ko ak kii, ñaar defet la am. Yaa ngi dégg, dama ni la li mu dese ci làmb dafa bëri te champion la te day neexal làmb, am na ginnaaw, mën a fecc, mën a bëri. Loolu koy li des mooy yu mel nii moo koy critiquer mu nekk mbër. Man tey su ma defet bu ma ko mënoon du ma nekk mbër. Ah, di ñaanal tey daal sama xol moo sedd. Mën nañ
Dafa sedd kay, li nga wax yëpp waxaat nga ko. Wasalaam.
Xol bu sedd moo mel noonu.
Wasalaam.
Yow sa di nuyu ñëpp nag.
Nga ne xol bu sedd.
Waaw, di nuyu ñëpp, képp kuy mbëru Géejawaay, gis nañ taxawaay bi. Loolu sama làmmiñ lay jógee parce que gis naa taxawaay bi. Tey ñëpp yéen lañ doon demee.
Yaay encaissé.
Waaw, ñëpp yéen lañ doon demee.
Yaay encaissé.
Tey nag xam naa ni waaw, mi ngi noonu daal, ñi ngi sant wér, waaw, di gërëmaat ñëpp. Bu subaa daal incha allah ci añ bi, bu la neexee nga ñëw, bul indi caméra, ñu rey xar bi, nga jël sa téléphone filmer ko nag, bu ko sinaab nga xam ne li ñu wax dëgg la, ñun lu ñu wax dañ koy def. Waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.